Alihi wa sahbi ajmain. Mbokki jullit, ñu ngi wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñuy sant Yàlla subhanahu wa taala ñu boole ci ñi woor weeru koor ren ji, fekk ay koor yu bari jiitu woon ko ci jàmm. Ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nangul nu te nu woor ay at yu bëree bëri. Lépp lu ñu def mu doon loo xam ne ñu ngi ci yaakaar ab yiw, Yàlla nangul nu ko. Lu nu ci juum, Yàlla jéggal nu ko. Nuy am mbégte ci jotaay bi nga xam ne li ko sabab mooy ay jullit yoo xam ne ñu ngi dëkk ci réew mi, ñenn ñaa ngi fii sax ci biir jumaa ji, waaye nag bëgguñu ko tudd seen tur, ñoo am yëg-yëgu jox ndogu seeni mbokk jullit, maanaam invité seeni mbokk jullit ñu bokk ndogoondoo. Loolu nag ñu ngi ñaan Yàlla mu nangul leen ko te nangul ko mboolem jullit. Waaye tam mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo am yëg-yëgu wuyu si, mbokk yooyu ñu ngi leen di ñaanal, di ñaan Yàlla mu nangu jéego yi.
Dama doon wax sa Sërif, jàkka ji góor ñi jigéen ñëpp xej na ci.
Ndax ku ne xam na weeru koor bi mu xate, te it ku toog sa kër war faa ndogoo, ni ngay nekk ci dal, mën a tànn lu la neex ndogoo ko fa sa biir njaboot.
Mën nañoo dugg. Matar nee na.
Loolu day wuute lool ak soo jógee dem ci invitation. Kon nu ngi leen di gërëm ci teew bi, di leen ñaanal, di nuyu waa Malicounda yépp, di leen ñaanal, di dalal gan yi nga xam ne tam ñoo jóge ci gannaaw dëkk bi ñëw fi. Am na ñu jóge Ngekoox, am na ñu jóge ci yeneen Malicounda yi. Ñu ngi leen di ñaanal, di leen dalal, waaye di beral ak nuyoo sunu cheikh bi di docteur Sidi Yahya Ndiaye, mi nga xam ne moom moo war a taxawe waxtaan wi, ànd ak ay xat-xatam lool ak waxtaan wi ni mu jàmpe woon, waaye mu ñëw nara toog ak ñun, nafar ak ñun ab tomb. Yemul ci loolu, mu nara toog ak ñun tam ndogoondoog ñun. Vraiment loolu sharaf la ci ñun. Seen teewaay yéen ñëpp fierté la ci ñun, waaye rawatina teewaayam. Du nu bëgg tudd tur, ndax koo tudd rek am na keneen koo bàyyi koo xam ne ka nga tudd gënu koo yey, waaye comme moom moo yore jotaay bi ci war a jàngale, faw ñu beral ko ab nuyoo, tudd turam. Nu ngi ñaan Yàlla mu boole ñu tawfiq. Mi ngi war a waxtaan ak ñun ci ab tomb bu am solo, doonte ne ci diine benn tomb ñàkkul solo, mooy li aju ci dundin ak nekkin ak jëflante, njàngale yi ci islaam jàngale. Kon nu ngi ñaan Yàlla mu defal ko tawfiq te defal nu ko. Dañ koy jox micro bi incha allah mu ànd ak ñun ba 18h30 lañ waxoon, waaye comme am na tardement tuuti dañuy dem ba 19 heures. Su ko defee ñu arrêté waajal ndogu li, ñu ndogu rek julli timis, toogaat ci jotaay bi reer, nu ñaanalante bi déwén ak jàmm incha allah. Kon fal yatafaddal cheikh mashkuran majuran bi idnillah.
Amin ya rabbi. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi leen di nuyu ci kàddug asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ma ciy tofal sant Yàlla bu baax ci ni ñu doon ay doom aadama te mënoon a doon yeneen rab. Bu neexoon Yàlla leneen lañuy doon. Rab boo fi gis seexlu ko rek, Bëggoo sax mu jege la. Bu neexoon Yàlla ba muy classé mbindeef yi, ci rab yooyu la lay boole, ndax kenn taxawul woon bi Yàlla yi bind naan kaan lii lay doon wala lee wala lële. Ma ashhadtuhum xalqa samawati wal ard wala xalqa anfusihim. Kon ñu ngi sant Yàlla ci doon nit, sant Yàlla ci doon ay julit, ndax kenn defu ko sa bopp. Waaw, xeetu diine, xeetu ceddo goo fi gis ba seexlu ko rek, Yàlla mënoon na laa boole ca ñooña ci dogalam, ndax moom boroom sañ-sañ la bu amul limite. Kon ñu ngi sant Yàlla ci doon ay julit. Waaye xam ngeen ne doon julit am na solo lool, waaye dafa am xéewal beneen bu ko gën a rëy, mooy nga bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi bokk ci xeetam beneen chance la ci àdduna, chance la, mais bi muy gën a rëye mooy bu ñu demee ba daje ëllëg yawmal qiyaama, ci la ñuy gën a xam ki ñu Yàlla booleel, tànnal ñu ko mooy kan. Ndax bu dee péncum Yàlla mi bu ñu fa dajee kenn du sañ a wax ku dul moom, loolu rëy na. Waaye bu dee péncum Yàlla mi bu sampee drapeau, ñu ne drapeau bi yonent baa ngee, aadama ak mboolem yonent bu Yàlla mos a yónni da ngay ñëw jege si pour nekk ci ron drapeau, loolu leneen la. Ñoo mujjee ñëw, waaye balaa yàllay xool kenn wala muy àtte ñenn, mu àtte xeetu yonent bi ba pare, loolu mbir la. Ñoo mujjee ñëw ci àdduna, waaye balaa kenn jéggi siraat ñun dañuy jàll ba pare, loolu mbir la. Ñoo mujjee ñëw, waaye ñooy jëkk a dugg àjjana te ñoo fay ëpp. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, bu xeet yi sàppee di dugg àjjana dañuy doon 140 ci ay sàppe. Mu ne 80 yi yépp sama xeet la ñuy doon, xeet yeneen yi séddoo 40 sàppe yi des. Looloo tax ma ne bokk ci xeetam itam geneen cant Yàlla la. Kon ñu ngi sant Yàlla ci yooyu yépp ak yi nga xam ne nag mënuñu koo wax, ndax li ñu Yàlla wax rek, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Su ngeen toogoon di lim li leen Yàlla defal ci ay xéewal, du ngeen ko mën a jeexal, da ngeen di lim rek ba sonn bàyyi. Waaw, ci sa jëmm bopp ngay commencé, bët yeeg, kàddu geeg, tànk yeeg, wér geeg, maanaam bu nit doon toog di xool li ko Yàlla defal, kon wallaahi du xarab Yàlla benn yoon. Waaye sunu digganteeg Yàlla nag léeg-léeg mu doy waar lool, ndax ay millions yi xéewal da lay wër ci xéewalu Yàlla, nga wut benn mbir amoo ko ngir gënul ci yow wala ngir Yàlla da laa dencal leneen lu mu la war a jox, day mel ni ku Yàlla mësula defal dara. Yal nañu Yàlla jéggal te defal ñu tawfiix. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci fànn boobu, waaye ñu ngi am mbégte ci ren. Lii mooy sama ñaareelu waxtaan ma koy def ci dëkk bi, te muy ñaari waxtaan yu sorewul. Xam nga foo xam ne bés bu jot, yow bés bu jot war nga faa def waxtaan. Su la Yàlla nattoo ba léeg-léeg at romb ñaari at doo am occasion def fa waxtaan, su at ñëwee Yàlla may la lu demee nii, loolu beneen sant Yàlla la, beneen sant Yàlla. Ndax fi mu ne nii ni nit di amee dara ci wàllu koomu àdduna, normalement mu gën koo yéene waa dëkkam ak waa ay mbokkam ci ñëpp, noonu tam la ab taalibi bu Yàlla may tuuti xam-xam wala lu mu mën a nafar tuuti wax ko ay mbokkam, yëg-yëg boobu lay am toujours ci ne ñi may waxal yépp ñi ci gën a yey mooy samay bokki bopp. Parce que yonent bi bi ko Yàlla yi laata wax waxal ak kenn, def koo ne waxal ak say bokk, wa anzir ashirataka al aqrabin, wala ngay dem ci àll ba jëkkeel ci say bokk, parce que bu dee mucc ci sawara yéene nga ko ñëpp waaye ñoo ci yey, bu dee dugg àjjana yéene nga ko ñëpp waaye ñoo ci gën a yey. Kon waxtaan yu jege ñoo yi man Neex na ma lool, maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ñu ñëw nag ci waxtaan wi nga xam ne moo ñu war a boole tey, muy waxtaan bu am solo ci dundin ak nekkin ak jëflante. Xam ngeen ne diine ñaari buntu rek la am. Santaane diine yeeg tere yeeg yëpp génnul ñaari bunt yooyu, mooy sa digganteeg Yàlla, sa digganteeg nit ñi. Yàlla dafa jàngale ay jàngale yu rëy digganteem ak nit ñi, mu ne leen sama digganteeg nii laa bëgg ngeen doxale. Yéen nag comme yéen ay dund ci àdduna itam, fokk seen dundin am ay jàngale. Loolu ñëw nekk beneen côté diine ji. Léegi nag li tax lii beneen côté bee am solo mooy gis nga bu Yàlla bu farata yi wéyee sa digganteeg Yàlla, mu des ay sunna ak ay naafila. Nga naafila ci sa mbokk doom aadama moo ëpp doole nga naafila sa digganteeg Yàlla. Soo bëggee misaal boobu leer, mooy nga ànd ak sa mbokk jullit ci benn soxla moo gënal Yàlla nga fanaana koo jullil ba bët set. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma yëg sama soxla mbokk jullit, comme ni Buuba ma la di def, dégg naa ñu ko koy jëwe. Ma yëg sama benn soxla mbokk jullit, ma ànd ak moom di ko ci jàppale ba Yàlla sottal ko. Mu ne tiyaaba bi may yaakaar ci loolu moo ma gënal ma tëju ci sama jàkka ji weer di li'tikaaf ak di naafila. Naam, nit ñi def ci ñoom lu baax dafa rëy lool lool lool, dafa gaaw lool ci dugal nit aljanna. Waaye ñàkk koo bàyyi xel itam noonu la gaawe ci indil nit merum Yàlla. Noonu nit dinay wàcc ci lu bari digganteem ak boroomam, ci julleeg koor ak saraxeeg yu bari, mu wàcc digganteem ak Yàlla, mu ñëw bàyyeewul xel nit ñi ci ay àq yi mu leen gàddul. Léegi àq yooyu li mu doon def digganteem ak Yàlla, Yàlla mu ngi koy nangu di ko ko dencal. Waaye day ñëw yowmal qiyaam, lépp mu war koo feye doomu aadama yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nettali ci lii ab xadis bu raglu lool. Mu ne nit dina ñëw yowmal qiyaam ak julli yu mat, ak koor yu mat, ak azaka yu mat, mën naa am aji na mag. Mu ne waaye am na ku mu saaga, am na ku mu sosal, am na ku mu jëw, am na ku mu lor. Mu ne ñooñu ku xool sa téere jëf rek danga naan diw yoral na ma. Léegi nag fi mu nekk ay jalu jëfam yu baax wër ko, nit ñi ñëw ak seeni plainte. Ku ñëw wax rek fekk gis nga sa téere jëf. Fi mu ne nii maar day taal nit bu waxee ci nit lu dul noonu jëw, ni ñuy binde ci téere ki jëw ne bi jëw na, kamu jëwit noonu la ñuy binde ci téereem ne ko diw jëwoon na la ci nangam nangam nangam. Téere yooyu du bàyyi dara. Kon ku xool sa téere da ngay gis ñi la yoral ay àq te Yàlla àtteegul. Yow gis nga ne ay nit yoral nañ la ay àq te yow xamagoo ñi nga yoral àq nu mu toll. Léegi yow li ngay xinte woo mooy sama lii ñu ma yoral, xaaral ma dem wëri borom, ndax yow xamoo ndax di nga muccam déet. Noonu la nit ñi ñëwee sam ko, ñi mu jëwoon, ñi mu lekkoon seen alal, ñi mu soxore woon ci xolam, Yéenewu leen li leen Yàlla jox, mu yéene loolu nax saay. Xeeti bàkkaar yooyu yëpp dañuy jël ay tiyaabaam di ko fay nit ñi, dañuy jël ay tiyaabaam di ko fay nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci wax ju raglu, mu ne fa in faniyat xasanaatuhu, su ay tiyaabaam yi mu am jeexee, qabla an yaqdiya ma alayhi, bala moo fay ay borom ba mu jeex, ay tiyaabaam jeex na, ay bàkkaar rek la dese léegi, te ñi mu yoral bor des na. Yàlla ci maandu tem danaan waaw léegi yéen ay tiyaaba la leen waroon a fay, amatu ko, léegi dañuy jël bàkkaaru nit ñi lu tolloog àq yi mu leen yoroloon, ñu wàcceel leen seen bàkkaar daal di ko koy sëf moom. Nee na nag li ciy des mooy moom ñu daal di koy jël dugal ko safara. Pour won la di dund ak nit ñi te bàyyi woo dundin ci lislaam xel, ni mu gaaw a lore doomu aadama ci kanamu Yàlla ëllëg. Loolu moo tax waxtaane àq yi ak dundin am solo lool. Fi mu ne nii dundin bi bu ko nit dundee ak waay juróom, day dund ak moom dundin bu rafet. Bu ko nit dundee ak soxnaam, bu ko nit dundee ak ay dëkkandoom, bu ko nit dundee muy chef di dund ko ak ñi mu yilif, ñi ñu yilif dund ko ak kaleen yilif, dangay fekk ñoom ñëpp ñu dund dund gu mucc ci ayib. Te loolu moom la Yàlla jublu ci diine ji, mooy nit ñi dund dund gu mucc ci ayib, mucc ci lorante, mucc ci tooñante, fees dell ak yéenente ak yërëmante ak bëggante. Su ko defee dund gi yomb, bu ñu dajee yowmal qiyaam Yàlla dugal ñu àjjana. Loolu dong moo tax diine ñëw. Ni lislaam jàngale dundin, bu ko nit bàyyee xel dina mucc ci loraate, dina def cofeel digganteem ak nit ñi, dina itam siiwe ak mbaax ci biir nit ñi, te nit ñi ku siiwe ak mbaax ci seen biir sa dund ak ñoom day yomb. Surtout li ma doon wax keroog, bu fekkee ne ndaw nga, rawatina ndaw moom ñu xamee ko ci njub ak maandute ak sérieux ak njàmbaar ak yar, kenn xamul lu mu mën a ubbil ndaw ci ay buntuy wërsëg ci digganteem ak Yàlla ak ci digganteem ak nit ñi. Te dara du ko may nit, rawatina ndaw, lu dul mu suuraale ni lislaam jàngale ak dundin ci digganteem ak nit ñi. Léegi nag ginnaaw tënk bu gaaw boobu ci jàngale lislaam ci dundin ak nekkin ak jëflante, solo gi mu am solo, nga xam ne waxuma la sa digganteeg jullit ñi, waaye suñu dundoon ni lislaam jàngalee ñu dunde noonu, kon yéefar yi dañuy ñee jullit ñi. Gis nga fii ñuy toog ñun léeg-léeg bay ñee tubaab yi ci respecté rendez-vous, maanaam jox nit yelleefam ak yooyu nga xam ne tubaab yi ñoom de def nañ ko seen diggante ñoom, waaye defuñu ko suñu digganteeg ñoom. Man mënumaa naw tubaab ci jëflante, ndax loolu def nañ ko seen diggante ñoom, waaye doxalewuñ ko suñu diggante ak ñoom. Amul benn cër buñ ñu jox. Tubaab yi amuñu lu ñu bàyyil. Bi technologie amagul ak koom amul, xamuñu li ne fii ci biir suuf, suñuy jëmm lañ doon jël di ko jaay.
Loolu tubaab bi def nañ ko lu mat juróomi siècle. Siècle mooy 100 at, maanaam 500 at tubaab yi dund nañ ko jaay jaam. Ñu xëy xëy ne dañoo civilisé, ooteeg civilisation, bàyyi jaay njaam gi. Waaye est-ce que tax nañu maandu ci ñun? Yéen xam ngeen ne li nekk ci koom ci réew yi Afrique yi, bu ko tubaab yi bàyyi woon ak ñoom, kon ñun ñoo leen di dàq ay réew. Waaye lu fi baax bu jëkkoon, ku fi baax ñu yóbbu ko, léegi nag lu fi baax ñu yóbbu ko. Te ku fi baax it di borom bopp, soo ñàkkee fayda ñoom ngay xëy di liggéeyal ba bi ngay dee, doo mos a liggéeyal seen réew. Moo tax li ñu teg ñoom ci dundin, respecté ko ba ñu leen ciy naw, loola dañ leen cee waroon a xeeb, parce que bu ñu maandu woon kon dañ koy séq ak ñun, waaye séquñu ko ak ñun. Tey lañ gën a soxor ci ñun, tey lañ ñu gën a mën a noggatu, tey lañ ñu gën a mën a toroxal. Yemuñu yax ci jël sa koom bàyyi la ak sa wér ak sa jàmm, mais dañuy indi ay musiba yu mbaa ba kumba ci jikko yu bon ak ay yàquteeg ay feebar di ko tasaare pour nga gën a dépendre ci ñoom. Bu conférence bi doonoon wax ci tubaab yi kon du jeex, wallaay du àgg, ndax xol bu jeex. Waaye damaa bëgg rek ñooñu di leen naw ci jëflante ak respecté nit ak nangam. Kan xam nga jur doom respecté ko yomb na, jur doom yërëm ko yomb na, bokk ak nit réew xam ne luwaa fi taxaw, boo doxalu moom luwaa dal sa kaw, loolu yomb na. Li ñuy tagge nit mooy loolu ngay jëflante sa bopp di ko jëfla nit balaa doon nit fi mu teg boppam mu teg fa nit ñi. Loolooy tax nit doon nit. Li ma bëgg a wax mooy suñu dundoon li ñu lislaam sant ci jëflante ak nekkin, kon ku ñu gis ci àll ba ci ñi dul jullit duñ leen woo ci lislaam, propagande bi du bari. Sunu ni ñuy dunde rek moo leen di yéem ba dañuy bàyyi la ñu nekk ñëw dund ci li ñu nekk. Kon ay njariñ yu bari la loolu am, te mooy jàngale lislaam ci dundin. Léegi ñu jël jàngale yooyu def ko benn par benn. Matar mi daa am lu muy réer, du ko réer de. Ashahid dañ koo def ay règle, dañ koo def ay règle, def ko ay tër yu mat 12. Waaw, 12. Bi ci jëkk mooy an yunzila naasa manazilahum. Sooy dund ak nit ñi, bëgg sa dund ak ñoom mucc ci ayib, nga teg ko ci kaw lislaam, da ngay jox nit ñi seen gëdd, jox nit ñi seen gëdd, jox nit ñi seen gëdd. Déedéet, da ngay jox nit ñi seen gëdd, wàccee leen seen wàccuwaay. Maxtaar, doo toog ci suufaay. Da ngay jox nit ñi seen gëdd, wàccee leen seen wàccuwaay. Léegi soxna Aïcha radiyallahu anha dafa wax ne amarana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an nunazila annaasa manazilahum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo digal ne nañuy wàccee nit ñi seen wàccuwaay. Ku nekk maanaam tolluwaay bi la Yàlla jox, moo xam mbiri diine la, mbiri àdduna la, Garaat bi nu mu toll rek na la ko nit ñi nangul te jox la ko, dund ko ak yow. Wàccee nit ñi seen wàccuwaay nag, ki ko gëm dund ko mooy ki ngay fekk du xeeb kenn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne nit mënul paase ci mbon fu muy xeebe mbokk julitam. Bi xasabi mri'in min acharri an yaxqira axaahu lmuslim. Diine ji nga gis xeebante ak yabante bokku ci, xeebante ak yabante bokku ci. Gis nga àq bi nit doon yéefar sax du tee ñu jox ko. Gis nga bi yonent bi bind ay lettre buur yi ci mujjantalu dundam di leen woo ci lislaam, xam nga lu mu doon wax? Ila Hiraq azimu ruum, ilal Muqawqis azimu Misr, ila Kisra azimu Faris. Azim mooy ku mag. Sama lettre bi maa ngi ko jëmale ci Kisra mi nga xam ne mooy kilifa Perse yi, ngir wàcc ñoom ay yéefar lañ, mu leen di woo ci lislaam, waaye da leen a jox seen wàccuwaay. Bind leen it comme ni ñuy binde buur. Loolu jàngale bu rëy la ci jàngaley lislaam ci dundin. Fi mu ne bokk bari na ay problème yuy am ci diggante nit ñi ak ay bañanteeg xiiroo, ñàkk a dund lii moo koy waral. Nit da koy, Yàlla da koy jox am fu mu ko teg, yow doo ko reconnaître. Waaw, gis naa koo xam ne xalifa maamam nga xam ne bàyyi la ci moom, turam la ko doon woowe, ci turam lay jaar ba bi may mujjee dégg turam ci moom, te muy papa ci moom en même temps di xalifa, waaye ci tur bi rekk lay jaar. Noonu la lépp mel nag. Boroom kër ci këram nañ ko nangul, taaw ci kër gi nañu nangu ne mooy taaw, ñi ci nekk nekk ay rakkam ñu ànd nosew. Soo bëggee looloo tax ba ci nit yonent bi araamal ngay teqale sa diggantey doom ci gën a bëgg kii wala favoriser kee wala kële. Ñoom ñëpp dañoo am àqi doom, jox leen ay àqi doom. Ñaareelu jàngale bi lislaam jàngale ci dundin mooy nga moytu tooñ nit ñi ci seen der, ci seen alal, ci seen njaboot. Dafa bokk ci li nit war di xëy di ko xalaat bu xëyee ba jullil Yàlla ba pare, li mu war a jëkk ñaan bokk na ci xalaat ci mooy yal na jant tey bi so te fekk yoro gàddu lu ma kenn àq ci tooñ ko. Sama làmmiñ bi ma bañ cee wax lu ñaaw ci nit, sama loxo bii bañ a laal léefu nit wala njabootu nit wala daray nit. Loolu dafa bokk ci li jullit war a xinti woo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu doon génn këram day wax: allahumma inni a'udhu bika an azlima aw uzlam aw azilla aw uzal aw adilla aw udal aw ajhala aw yujhala alay. Ñaan boobu li mu tënk mooy Yàlla na daal bu Yàlla na bu ma tooñ kenn, te ci boppam lay jëkkee, te it Yàlla na ma Yàlla musal ci nit tooñ ma, parce que mën ngaa pare pour ku la tooñ nga baal ko, nit bett la yoxosulaat tooñ boo xam ne booy réagir doo ko tey.
Lii xissa bu reelu boobu nga xam ne dama koy junj, duñ ko nettali ci biir jàkka ji. Baay Faal bi dafa waxoon ne moom xolam toj na ci anam boo xam ne kenn mënu koo wax lu ko naqari. Di jaayoo lool, di wax di wax rek ba kenn dégg ko ne ko man mën naa laa wax lu la naqari. Mu ne ko acca, mu ne dañ ma lay yeewal ba nga dëgër, parce que li ma la nar a wax su ma la ko waxee suñ la yeewul di nga ma rey. Ñu yeew ko, waaye ba ko waa ji waxee effectivement def na nu ne pour dagg buum yi. Li ma bëgg a wax mooy moytul tooñ, mais ñaanal it kenn bu mu la tooñ, ndax nit ñi bu ñu la tooñee jëmm muñ bi ngay muñ loolu metti na te wóorul ndax di nga ko mën a muñ. Li ma bëgg a wax ci foofu mooy daw tooñante te tooñ nit li Yàlla yi muñ léeg-léeg ci àqam bu dul bokkaale bàkkaar, bu dul bokkaale Yàlla bi gën a rëy ci bàkkaar yi, nga tooñ Yàlla na la gënal nga tooñ nit. Ndax nit Yàlla da koo fonk fonkeel gu rëy, maandu maandu gu rëy ci anam boo xam ne fayu ci nit ngir ni muy tooñ nit ñi moo gën a gaaw ni Yàllay fayu ci nit ngir ni muy tooñ Yàlla boroomam. Moo tax ma ne la su dul bàkkaaru bokkaale rek na tooñ nit ñi na la gën, tooñ Yàlla na la gën a nga tooñ nit ñi. Dafa gaaw ci lu muy yàq nit àdduna ak àllaaxira. Tax léeg-léeg nga gis ku xamul di utiliser dooleem ak ndombi tànkam ak ay garaatam di manote, di tëj, di jalgati, di dem, wallaahi xamul lu muy def. Nit ñi njabootu Yàlla lañ, te nu raw ni doom bëggee, ni baay bëggee doom, nu ko raw la Yàlla bëggee nit. Imagineel nag baay joo fekk ak cofeelam ci doomam ju lompoñ bu yaakaarul ku dul moom, nga ñëw di ko mamaañe, nan ngay def baay jooju? Ak bu amoon ci yow pexe nan la lay def? Te nga xam ne nag baay ju ne mën naa ñàkk ci yow pexe, waaye Yàlla moom mënul ñàkk pexe ci doomu aadama. Dara Yàlla xejul ci nit, dara Yàlla xejul ci nit. Moo tax réere nit, réere Yàlla mbir dëgg mooy tax nit di yab Yàlla. Koo xam ne rein yi nga yor muy segg sa deret, Yàllaa leen di jox ndigal ñuy liggéey. Lu tuuti loolu rek bu ko Yàlla xëyoon ne ko taxawal, moo tax Yàlla di wax wa ma qadarullah xaqa qadrihi. Nit ñi xamuñu Yàlla, tax na ba fi ñu ko war a teg ak ni ñu ko war a jàppee. Loolu lii moo tax yonent yi alayhimu salaatu wasalaam léeg-léeg nga gis ku demul fenn ci Yàlla di cëfër cëfëri di bàkku. Ab yonentaa nga wala nitu Yàlla, du ma wax yonent sax, beneen nitu Yàllaa nga ca kaw a kaw a kaw a kaw, mais gis nga fi mu bokkatu di fa jaamu Yàlla, ñemewu faa yëngatu sax, parce que mu ngi xalaat bu defee nii rek Yàlla disqualifié ko. Moo tax bàkku ci ay ndom garaatu diine, bàkku ci li muy wone toujours mooy yow amoo ci dara. Loolu maa leen koy wax fii tey. Sëriñ bu bàkkoo rek xamal ne moom amul benn cër ci Yàlla. Maa la wax lii. Parce que fa nit Yàlla ya nekk, waxuma yonent yi, waaye nitu Yàlla yi rek fa ñu ne ak la ñuy dund, bàkku bokku fa, nekku fa. Léegi tooñ, laa tazlimanna ida ma kunta muqtadiran fa zulmu axiruhu yatika binnadami tanaamu aynaaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynullahi lam tanami. Mu ne bu la dara poussé ci tooñ jamono yi ngay am doole, ndax bi nga tooñee nit ba mamaañe ko, moo xam alalam nga jël dem def ci say compte banque, wala jox sa njaboot ñu dunde, Wala danga koo maltraité, ñàkke ko teggin, dem toog di ko waxtaan ak say soxna ak say xarit la ma ko def tey. Nee na ba ngay def loolu moom xolam a ngi jeex, nga tëdd di nelaw, mu jóg guddi di ñaan Yàlla, te nee na ka muy ñaan gëmul nelawul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daawatul mazlumi walaw kaana kaafiran laysa baynahu wa bayna Allahi hijaab. Ki ñu tooñ nee na ñaanam bal la fa Yàlla, dara du ko tee àgg, même bu doon ab yéefar la. Bu xamee ne Yàllaa fi sës, mu ñaan Yàlla rek, Yàlla def ko, dootul xool kéefaram ndax niñ ko tooñ. Lislaam daa bëgg dund sunu dund mucc ci tooñante. Yal nañu Yàlla dimbali ci loolu. Bul tooñ jabar, bul tooñ doom, bul tooñ ab xaj, bul tooñ sax mala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na benn jigéen boo xam ne julit la woon, gis na ab muus mu ndaw, yeew ko, joxu ko mu lekk, joxu ko bu naan, ba muus mi dee. Yàlla dugal ko ci loolu sawara ngir ni mu tooñ muus moom. Yàlla dugal ko ci safara. Waxumaa nag doomu aadama. Looloo tax mala yi boo ci lekkul, amoo ci moom soxla, boo ko reyee araam na. Danga koy lekk am ci moom soxla, wala muy lor doomu aadama. Waaw kay, waaye ani yoo ani man amul lu muy lor nit, amoo ci moom soxla pour dunde ko, soo ko reyee am nga bàkkaar bu mag. Foofu la lislaam toll ci ay jàngaleem. Waxuma nit, waaye mala yi sax doo leen tooñ. Garab yi sax lislaam daa tere nga gor garab, garab goo xam ne dérangé wul, nekkul ci yoon, nit ñi soxlawuñ ko dara, yow daal dangaa yor sa jaasi ju ñëw rek di gor di teg. Loolu sax lislaam def koo tere. Ñetteelu jàngale ci lislaam ci dundin mooy ni ngay xëre ci bañ a tooñ nit ñi, nu ko raw ngay xëre nag ci jariñ leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne xayru naasi anfaauhum linnaas. Ki gën ci nit ñi fa Yàlla, ki ci gën mooy ki gën a mën a jariñ doomu aadama, moo gën ci Yàlla. Benn boroom xam-xam bu ñuy wax Yaxya Ibnu Muaz dafa wax ne sa dundin ak jullit ñi teg ko fii, koo mënta jariñ bu ko lor, koo mënta yokk bu ko wàññi, koo mënta tagg bu ko xas, koo mënta tagg nee na bu ko xas. Boo mënta jariñ nit, waay waay bu ko lor. Boo mënta yokk nit, bul ko wàññi li ko Yàlla jox. Boo mënta tagg nit sa mbokku jullit, amoo dara loo wax ci moom ci lu baax, noppil ci lu bonam, loolu nekk sa tiyaaba. Bi jamonoy baax ay jullit nekk fi yu gëm Yàlla, gëm yowmal qiyaam, niñ doon dunde mooy saa yoo xëyee da ngay wër koo mën a jariñ. Waaye bi jamono yàqoo, bu nekk boo xëyee da ngay wër koo mën a jariñoo. Moo tax ku bàyyiwul xel ci sa bopp, nit ñi sondel lañ lay def, lakk la ba nga jeex, ñu waxtaane sa mbaax ñaari fan fàtte la. Baaxal, waaye na am ay limite. Nit ñi kat ku ñu takk sareet di la caw ay yar, di la roñe li ñuy roñ ba ma nga jeexal takk, ñu wuti keneen. Te nag kenn ñenn mucc ci.
Buur yi mucc ñu ci lii, sëriñ si xaw ñu cee mucc ci jamono jii, nit ñi même mucc ñu ci. Pour ragal Yàlla ci nit rek ne lii duma ko teg sama mbokk doomu aadama, nit ñi dundatuñu lool de. Loo nangoo tegoo rek ñu teg la ko te di seet lu gën a diis loolu. Loolu nag wàcc yoon la ci jàngale lislaam. Nit dangay am njariñ, te njariñ nga kat na ci say bokk jiitu, say waajur, sa soxna, say dëkkandoo. Lu baax loo xalaat ci àdduna rek da ngay xintewoo na ci Malicounda am li mu war a am ba mu mat, ma soog a nag commencé yaatal. Ki gën a ñaaw dundin ci nit ñi mooy koo xam ne parewul pour jariñ kenn. Comme loolu la pare nag, Yàlla moom far du ko jox soxla muy jariñe nit ñi. Ki xëy yéene jariñ ñépp, Yàlla day yaatal ay mbiram. Waaye ki jàpp ne moom rek a fi ne, Yàlla subhaanahu wa taala da koy jox lu yem ci moom kese. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Gis nga mbokk jullit ñi, amul dara lu sax. Man mosuma soxla ay verre wala ay lunette wala dara, waaye fii ma toll nii commencé naa su may xool di yërndu. Wa man nu amirhu mooy ñëwaat rek nan nu nakkisu fil xalq. Ku fi yàgg yi nga mënoon day wàññeeku rek. Bët yi di dem, dégg-dégg bi di dem, doole ji di dem, cawarte gi di dem, wér gi di dem. Àdduna dalay ŋacc rek, ŋacc rek. Yal nañu Yàlla jéggal te yërëm ñu. Bokk na ci jàngale lislaam ci dundin mooy nga bëggal nit ñi comme li nga bëggal sa bopp. Nga bëggal nit ñi comme li nga bëggal sa bopp. Lu Yàlla teg sa loxo rek, waxuñu nga jël ko jox ko nit ñi, waaye da ngay yéene nit ñi am lu mel noona wala lu ko gën. Loolu mooy xol bu laab. Ki mel noonu moom la Yàllay bindal ay tiyaaba yu rëy ci nit ñi te defalu leen dara. Tey su ma toogee yéene Maxtaar mële xéewal ci sama xol ba di ko ko ñaanal, Yàlla bindal na ma tiyaaba bu tolloog ma jëloon xéewal boobu jox ko Mataar fi ma toog. Waaye tam fi ma toog su ma gisee lu Yàlla jox Maxtaar mële mu naqari ci sama xol ba bu ma sañoon a jël almet kos ko taal ko ma taal ko, Yàlla bindal na ma ci loolu bàkkaar bu tolloog ku fekkoon alalu bu toll noonu yàq ko. Nit dinay toog fi mu toog di jaamu Yàlla ay jaamu Yàlla yu rëy ci xolam, waaye nit dina toog fi mu toog di mooy Yàlla ay mooy Yàlla yu rëy te yëngatuwul. Yéenante dafa am solo lool, te bu ñu yéenantee rekk Yàlla jox ñu li ñu yéenante ñun ñëpp, ndax Yàlla li fi moom du jeex. Waaye yàqalante bi dafa bari, soxorante bi itam dafa bari, te jàngale lislaam melul noonu. Bu ñu duggee suñu dund mel ni mu war a mel rek, ku nekk li nga yéene sa bopp bëggal ko sa bopp, danga koy bëggal sa mbokk jullit. Yaar ñaan Yàlla mu am. Ndeysaan Abdullah Ibnu Abbas Dafa mos a toog ba benn waay daal manqué ko respect. Xam nga saxaaba yi dañoo baaxoon. Keroog la ko ne yow de yaa ngi may xas, waaye man de maa ngi lay firndeel ay mbir ci sama xol. Wàññil tuuti. Mooy xam-xam la ma nit ñi xame ba di ma ko tagge. Mu ne fii ma toog dama yéene mboolem julit Yàlla joxoon leen xam-xam bu toll ni xam-xam bi ma am, ba kenn du ma laaj. Mu ne ko dinaay dégg ab taw ci béréb, ne béréb sàngam taw na, sama xol sedd ci, ma kontaan ci, te aw ma fa tool, aw ma fa jur, damaa xam ne samay mbokk julit ñoo fa nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne ngëmu kenn du mat ci yéen lu dul mu bëggal ay mbokk julitam comme li mu bëggal boppam. Yow xam nga ne ubbi bitik ci koñ mu dox, ni jaaykat yi def léegi, dañuy dem bitik yi jege foofu yépp ñu luye ko te duñ fa def marchandise pour keneen bañ a ñëw seen wet. Loolu système la ci ñoom fi mu ne nii. Concurrence l'islam bañu ko, waaye mooy gën a baaxle, gën a jarle, gën a gaaw ay service. Waaye concurrence nit ñi ci aakimoo marché bi, gàllankoor leen, te loolu ak bari ci métier yi, ci njaay yi, ci lu bari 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 nit ñi dañuy najante. Soo demee ci poste yi nga xam ne day am garaat, garaateel nit, yëkkatil ko garaatam, day gis ko am fu mu toog kenn du ko jege, mise à pied rek. Yooyu jullit da ciy mucc, Yàlla na ci Yàlla musal. Ni ngay jëflanteeg nit ñi yow, bu ko Yàlla jëflantee woon ak yow, kon doo am benn ndomb tànk. Juróom benneelu jàngale bi ci jàngale lislaam ci jëflante mooy ni nga bëgge ñuy jëflanteeg yow noonu, del jëflanteeg nit ñi noonu. Li ma bëgg a wax foofu mooy soo séqeeg nit, teg ko sa place, maanaam tegal sa bopp palaasam, nga laaj sa bopp bu lii bu doon man maa koy dox ci nit, nan laay bëggee mu doxaleeg man noonu. Noonee nag bu nit ñëwee soxla ci yow, bëgg ci yow, di wut ci yow, jëflanteel ak moom noonu. Benn waay daa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko damaa bëgg nga wax ma nu may def ba jubóog Yàlla, jubóog nit ñi, dugg àjjana, mucc ci safara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko unzur ma tuhibbu linnaasi an yatuuhu ilayka faf'alhu bihim wa ma takrahu an yatuuhu ilayka fadarhum minhu. Seetal rek lépp loo bëgg ku la ko def, buñ la ko defoon mu neex la, nee na noonu la nit ñi mel, boo leen ko defee ñu neex leen. Lépp loo xam ne buñ la ko defoon mu naqari la, nee na nga boytu koo def sa moroomu doomu aadama, te nga xam ne soo ko defee dina ko naqari, mu wax la ko ak mu ñàkk la ko wax. Xam nga ne lii jàngale bu rëy la de, bu rëy rëy ci dundit. Jarul aay yu bari, jarul xadis yu bari. Xoolal rek li nga bëgg ku la ko def, te buñ la ko defoon mu sedd sa xol neex la, nga def ko nit ñi. Li nga bañ ku la ko def te suñ la ko defoon mu naqari la, nga bañ koo teg sa mbokk doomu aadama, te xam ne su ko yëgul it Wala mënu koo bañit, am na borom boo xam ne yëg na ko te mën na ko koo bañal. Ne naa leen ñiy gën a ñaaw mujj àdduna ak àllaaxira mooy ñiy tooñ doomu aadama yi. Seen mujj du rafet mukk. Feebar yu bari ci seen bopp, maar day taali, léeg-léeg sax mu rawgalaat ba ci seen njaboot, surtout seen ñaq. Mag woor nga gasloo ko ay pax ba ngoon, fay jot nga di ko dawloo. Damaa xamul yenn àq yi nan la ko doom aadama di ñemee ci digganteem ak nit. Mu metti lool. Te ci métier yi gën a metti la nit ñi lorantee lor yu moom la, lu mel ni maçon bi. Pare rek teggi ci nit ñi léegi ni ñu jëflante ak a jafe. Lii li nga ko war a feye ngi fi, borom njaboot la, mën naa denc moom, mën na denc loowu la. Waaye jamono ji ku la gën a mën a dóor dàqe ak nit ñi moo lay gën a bari ay chantier yu muy gagné malheureusement, di lor doomu aadama yi rek di dem. Ñi ngay liggéeyal duñu kontaan, ñi ngay liggéeyloo duñu kontaan. Nga defe ne loolu dina mujj ci jàmm. Sëriñ toog jël. Moo tax ku Yàlla nattu nit ñi di jël di la jox, war ngay xool liñ lay jox de. Sëriñ bu ñu ciy jox àddiya na nga laaj borom ndax ab fay na ay employé ba pare. Àdduna yu àddiya yu mag yi nii ay àqu doom aadama rek lay feese ñaare. Te ñi koy joxe xam nañ ko, ñu bari ci ñi ñu koy joxit xam nañ ko. Ay liggéeykatam du leen fay, fas yéene dem fee di maye, di joxe ay addiya, di mënante ci liggéey sëñ bi. Te dafa am yoo xam ne jikko yi ku narata am dara ci Yàlla rek la, moom mooy jikko woo noonu. Yàlla nañ ci Yàlla musal, parce que Yàlla am na nu muy meree nit, du la xiir ngay def sax ci moom, du la xiir sax ngay def ci moom. Juróom ñaareelu dundin bi lislaam jàngale ci sa digganteeg nit ñi mooy ngay muñ seeni lor, ngay muñ seeni lor. Mbokk jullit ñi, nit ñi matuñu, nit ñi matuñu. Ku dund ak ñoom ñu tooñ la, dangay sàlloo jéggal. Jullit yi bokk na ci jullit ñi gën ci Yàlla mooy ñi ci gën a mën a dékku ay lor ak i muñ ak i tooñ yu ñu leen di tooñ. Jullit du nekk ab feyantookat. Ni muy moytoo tooñ, noonu lay paree ci ku ko tooñ mu muñ ko. Noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dunde ba ni ko Yàlla jële. Yéen xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul luñ ko deful Màkka, amul. Loo xalaat ci lu ñaaw wax nañ ko ko, loo xalaat ci lu bon teg nañ ko ko foofu. Yàlla sax moo leen waaye def nañ ko ba tàyyi lu koy rey. Keroog ba mu demee Madina nekk fa ba Yàlla jox ko fa doole, jullit ñi bari, mu ñëw dugg Màkka, def lu ñuy wax fatxu Màkka.
Waa Màkka xam ne ñoom mënuñoo jàmmaarloog yonent bi tey ngir ay soldaaram yu bari. Yonent bi ne soldaar yi bu kenn rey kenn, bu kenn xeex ak kenn, xanaa ku dal seen kaw ngeen défendre seen bopp. Ñu dugg Màkka. Keroog waa Màkka dañoo defe woon ne dëkk bi day fees ak ay deret. Yonent bi dajale leen ñoom ñëpp ñu taxaw, mu ne leen lan ngeen yaakaar tey ma def leen ko? Ñu ne ko ñun amuñu lu ñuy tànn ci loo ñuy def ak loo ñuy bàyyi, pour wane ne ko ñoom lu leen yonent bi def rek ci feyuk ci ñoom mérito nañ ko, ndax xam nañ li ñu def diggante seen diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko liñ lay fàttali daal mooy sunu mbokk nga, loo ñu mën a def na nga xam ne sunu mbokk nga. Est-ce que ñoom bañ koy def xalaatoon nañ ne yonent bi seen mbokk la? Kañ la mbokk googu mel noonu ci ñoom? Yonent bi ne leen sallallahu alayhi wa sallam idhabu fa antumu tulaqa, dem leen fu ci waaye bëggoon a dem na fa dem. Man li ma yitteloon mooy dugg fi xërëm yi waroon ci kaaba gi ma daaneel ko, toj ko pour mu nekkaat néegu tawxiid. La ca des nag yéen a xam. Même forcé leen ci ñu tuub dugg ci lislaam, bu ko waxoon keroog loolu mooy li gën a neex ci ñoom. Loolu sax lañ doon xaar, bu leen reyul mu ne leen par force ngeen tuub, comme ni ñu doon forcé yonent bi ci par force nga bàyyi sa diine ji, dóor ak tëj ak rey ay lenn ci ay saxaabaam ak forcé boobu lañ yaakaaroon ne sax li gën a neex mooy yonent bi forcé leen. Yonent bi ne leen man duma leen forcé, ndax diine jii ñu nekk forcé nit di ko ci dugal amu ci, laa ikraha fi diin. Nit da ciy dugg ak suwaam ak tànnaay fa. Noonee la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dunde ak nit, mosul feyul boppam. Moo tax xamoo ne ñun yonent bi wax nit ñi ay jikkoom ak ay jëflanteem moo gën a am solo wax leen ay xar baaxam ak ay kiimaanam. Ndax jikko yi mën nañ koo roy ba am ci lu bari doonte duñu mën a mel ni moom, waaye xar baax yeeg kéemtaan yi mënoo ku ko mën a am. Ba ca gën a tuuti Yàlla du ko defal mbindeef, ba gën a tuuti gën a tuuti ci xar baax yonent bi te bu tuuti amu ci, Yàlla du ko defal mbindeef. Kon loolu nit ñi dégg ko benn yoon ñaari yoon ci seen dund gën leen a yëg woon fi maqaama yonent bi. Li ci des mooy li am solo te Yàlla tagge ko ko mooy ay jikkoom. Loolu la nit ñi soxla lu bari, di ci dégg lu bari, ñu di leen ko wax lu bari pour ñu mën koo roy, waaye gën a xam dëgg kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci li lislaam jàngale ci dundin mooy ngay défendre sa mbokku jullit fu mu nekkul, ci luñ ko fa wax wala xawma ci moom loolu. Loolu tuyaaba bu rëy la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku défendre sa mbokku jullit ci lu ñu wax ci moom, nee na noonu la la Yàlla yi défendre le sawara ba doo fa dugg. Jullit day wax xawma ci moom loolu, waaye loolu moo ko def, loolu day na waar di diw kooku noonu la mel, xamoo ko ci moom, loolu xawma ko ci moom. Xam nga ko ci moom, neel dafa juum, nañ ko jéggal, nañ ko ñaanal Yàlla. Sunuy jataay mën a mucc ci jëw ak wax ci. Bi koor gi duggee dafa am benn waay dafa dajale ñi mu jege ñool tey toog ak ñoom, ne leen ñu ngi bëgg a dugg ci lu metti muy xiif ak mar ba ngoon. Loolu nag buñ ko booleeg Tiyaaba bu jeex tàkk ci jëw. Comme ñun ñooy daje, ñooy fréquenté, ñooy toog, nañu dimbalante ci bañ a yàq sunu koor, bañ a sunu xiif ak sunu mar, bañ a jeex ci wax ci nit ak jëw ak yenn saxaaba yi suñu wooroon duñu génn. Soo amee grand place boo xam ne nag waxtaan fa am, waxtaan diine, conseillante baax na, waaye wax grand place moom bu dee jëwante rek fa nekk ak wax lu ñaaw ak toogal sa kër, toogal sa kër. Xamoo ne nit bu téye làmmiñ, jullit bu téye làmmiñam rek baax, waaye bu feccee làmmiñam rek bon. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Jaamu Yàlla bu rëy la ngay défendre sa mbokk jullit ci fu mu nekkul. Bokk na ci ni lislaam jàngalee jëflante mooy nga rafet njort ci nit ñi, nga am rafet njort ci say mbokk jullit, bañ a ñaaw njort ci nit. Njort lu ñaaw bàkkaar bu rëy la. Nit dinay foogu nag di jël ay matuwaayam ci koo xamul, miinu ko, waaye doo ñaaw njort ci moom ba dund ko. Loolu nga ñaaw njort ci moom, nga dund ko ak moom, won ko ne man wóoluwuma la, di def luy wone ne yow wóolu. Bokk na ci jàngale lislaam ci dundin ak nit ñi mooy nga bokk ak ñoom seeni tiis ak seeni mbégte. Gis nga nit ñi danga leen di jege, suñu amee tiis nga taxaw seen wet, ànd kook ñoom, bokk kook ñoom. Suñu amee mbégte bu leen Yàlla defal nga ñëw ndokkeel leen, bokk kook ñoom, bégle leen. Loolu kat la lislaam jàngale ci nekkin. Doo dund dundub sama yoon nekkul ci kenn. Kon di nga néew tiyaaba lool ci nit ñi, bari bàkkaar lool ci ñoom. Jaxasoo bi nit ñi jaxasoo ci seen programme yi, seen xew yi nga xam ne nit mën na faa dem jaamu ca Yàlla, loolu doomu aadama def ciy bàyyi xel. Teew ca, bu dee lu ñuy joxe dara nga joxe fa dara, ay aada yu rafet la yoo xam ne lislaam daf koy encouragé, di ko soññee ci dundin ak nit ñi. Léeg-léeg nga defal nit ñoo loo xam ne ci programme am dootu la mus a fàtte. Te xam nga dompat sax ci sot la bokk. Bul xeeb loolu la la Yàlla fekkele, jëmal joxe ko ci tudd bu nit ki am, ciit lu mu am, ku mu wàññeekule te dana bari ay gan fan yooyu, jox ko. Te moytu nag joxe ko ba pare toog xaar ko lekk lekk ko sug a dem. Loolu nanga ko moytu tam. Jox pour dimbali ko ay ganam yi muy am ak yu ko niru. Fi mu ne nii bu nit génnle woon àdduna te kenn yenduwu fa, ñi fa indi ñëw yëpp lañ fa indi ci njaal ñu jox ko waa kër ne leen kat ñun dañuy dem ci soxla yi, ndax parce que yéen su ngeen fa yendoo li ngeen fa bàyyi noonu yéen a koy lekkaat bala ngeen dem de. Bu ngeen sàgganee sax bàyyi fa ay bor. Am na yoo xam ne dañ koo tàmm, waaye léeg-léeg taxaw ci di ko nafar am na solo lool, parce que ndimbal li day am solo lool, waaye dañ koy yemalewaat ci suñu bopp. 5 minutes. Bokk na ci bi mujje ci dundin mooy nga bañ di yaakaar ci nit ñi dara. Maanaam li ñu yor, li leen Yàlla jox, nga yéen nga bàyyi ko ñoom, bañ cee teg sa bët. Yow da ngay jàpp ne ku ñëw yaa ko war a defal, waaye yow bul yaakaar dara luy jóge ci nit di ñëw ci yow. Dafa am luy jafeel dund, Di ko mettil ci nit, te mooy lu bëtam tege xelam a nga ca. Kooku borom du jóg ci mer ak yaakaar bu tas, ndax nit ñi tam du lu sa bët tege ci ñoom rek ñu jox la ko de, ndax dañ koo soxla. Li Yàlla jox nit mu moom ko, moom moo ko moom. Bu la ci sompalee dara jox la, lu mu tuut tuut na rëy ci yow. Bu la ci joxul dara, bu ko tam, bu ko jiñ coxor, bu ko jiñ dara, xamoo ay soxlaam. Wallaay di nga gis nit lu bari dajaloo ci loxoom, nga jàpp ne yow moom man li muy def ak ñi koy xaar ak ñi wekku ci moom xamoo nu ñu tollu. Loolu tam nga gis ba sa yaakaar ko, xamoo lu mu koy doye moom ak lu mu ci programme. Benn saxaaba dafa ne yonent bi: wax ma nu may def ba Yàlla bëgg ma, nit ñi bëgg ma. Mu ne ko: izhad fi dunya yuhibbuka Allah, néewalal àdduna, Yàlla bëgg la. Mu ne ko: wazhad fi ma aydi nnaas yuhibbuka nnaas, bàyyil nit ñi li ñu am. Nee na nit ñi moom boo leen bàyyeeg li ñu am rek ñu bëgg la. Fokk ñu bàyyi ci xel. Ñaanal Yàlla mu jox la, liggéeyal, daanal doole li nit ñi am, bu ci sa yaakaar di tege toujours toujours toujours. Loolu soo ko defee, li ma wax léegi, sa yaakaar li muy tas dina bari, te yow yaay tooñ sa bopp. Boo bañee sa yaakaar di tas, yaakaaral rabbu samawati wal ard, kooku du tas yaakaaru kenn. Waaye nit ñi dinañ tas yaakaaru nit ba tàyyi, parce que dañoo mënalul seen bopp dara, waxumaa ñuy mënal nit dara. Ñu ngi tàllal Yàlla ay loxo ci àjjuma ji ñu nekk ci heure bii, ak ci jàkka ji ñu toog ci heure bii, ak ci woor bii ñu yendoo woor ci ba heure bii. Yàlla na bu fi kenn am aajo àdduna wala àllaaxira bu dul Yàlla faj na ko. Yàlla na bu fi kenn toogaale ak jàngoro boo yëg ak boo yëgul lu dul Yàlla sippil na la ko ci sa yaram ba mu set wicc ci mbaaxam ak kàttanam. Ñu ngi ñaan Yàlla ci waxtu yi ñu toog ci koor gi, ci àjjuma ji, ci néegam bii, Yàlla na bu kenn am looy ragal sa kanam wala ci sa njaboot lu dul Yàlla dàqal la ko. Ñu ngi ñaan Yàlla ci mbaaxam ak kattanam ak doole mu musal ñu ci seytaane. Sunu bakkan yi ak sunu xol yii, yal nañu ko Yàlla nàmmal ba xiir ko ci boppam, ba ñu tënku ci siraatal mustaqim, tënku boo xam ne duñ ci mosatee wàcc. Yal nañu Yàlla boole ci dëggi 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 njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na bu ñu Yàlla xañ mukk dajeeg moom ëllëg yowmal qiyaam. Yal na bu ñu Yàlla xañ mukk aljanna ëllëg yowmal qiyaam. Yal na bu ñu seen sawara mukk, bu muñ ko gis mukk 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 mukk. Yal na Yàlla génn yërëm ñu génn àdduna ci ñun. Yal na Yàlla musal ñu ci sunuy pexey noon, pexe yéefar yi. Yal na Yàlla feesal sunuy kër dell ak xiiwal ak sutura ak jàmm. Haza wallahu a'lam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mu ngi sant Yàlla bu baax, tey ñaanal docteur Sidi Yaxya, Yàlla sàmm ko. Ñaan yooyu mu ñaan yépp, Yàlla ko Yàlla nangu te mu jiitu ci moom ëppale ci. Yal na Yàlla defal lu dégg ak topp. Comme waxtu bi dafa xat, xanaa li des ci programme bi incha Allah mooy nu bàyyi nit ñi ñu waaj feexlu tuuti waaj. Su ko defee góor ñu mag ñëpp fii la ñuy ndogoo ci jàkka ji, soxna yëpp dañu dem kër ga. Xale yu ndaw yi nga xam ne nag xëy na koor bi sonalu leen lool, mën nañu dem ci baas bi.
Bañ a déranger mag ñi. Ñi fi teew ñëpp, comme ni ñu ko waxee woon, ñu leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal, ndax ndogoo sa kër dafa gën a mucc ay déplacé wu dem wuyu ji, ak koor gi ni muy xate, nit ni muy aajowoo noppala ko su ndogoo bi noppi, ngeen jóg bàyyi seen lépp ñëw bëgg ànd ak ñun ci jotaay yi. Yal na Yàlla fay leen ko. Waaye di feddali rek mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo génnee seen tuut am yëg-yëg ci seen mbokk bokk koog ñoom, yal na Yàlla nangul leen. Docteur Sidi moom dëkk bi dëkkam la, gëj bi mu fi gëj a waxtaan xëy na li Yàlla dogal la rek, li Yàlla dogal la rek, ak di xalaat lool léeg-léeg ay xat-xatam, waaye am naa yaakaar ne ren jii daal bu soobee Yàlla dina fi dellusiwaat, ñëwaat fi ay yoon bu soobee Yàlla, ndax ci dëkk bi la dëkk te li muy joxe feneen ñun aajowoo nañ ko. Yàlla Yàlla nag sàmmal na ko, Yàlla li muy yëngu lépp Yàlla nangul ko, Yàlla na bu mu gis boppam, Yàlla na bu benn jullit perte, yal na Yàlla boole ñu tawfiq. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Li ma ciy teg rek mooy gis nga ñi dajale seen dara pour ñu daje ñun ndogu ci, li ñuy bari bari tiyaaba, tiyaaba boobu ñun ñii ñoo leen ko may, ñun ñoo leen ko may, ndax kenn ku nekk xam na ne soo ndogoo sa kër li ngay aajowoo ci sa ndogu soxla ko bëgg ko loolu dong lañ la ci defal. Waaye su ma la invité nag, ah li ma mën laay def te di nga rus di wax indil lii wala indil lee. Moo tax ñu ngi jéggalu ci loolu bu wér, di gërëm wuyu si bi, ndax yenn yi ku woyof ak ku yéene ak ku laab xol rek moo koy mën. Su ko defee saa yu lu mel nii amee rek jàpp leen ne yow miy ñëw da ngay dimbali sa mbokk jullit, may si ko tiyaaba, nde soo toogoon sa kër it defe ko nu gën a mucc ci ayib, defe ko ci nu gën a dale. Mën naa am baraada baa ngay tege wala dara. Man xaw ma lu ma Yàlla xiire ci Matar, man suñu jàkkaarloog di waxtaan misaal bu may joxe rek man moom laay bëgg a tudd, moom sama xarit la lu yàgg yàgg, xaw ma xam na comme déet.
Dañ koo sopp rek.
Heure bii bu ko fekkoon këram mën naa am ab lëwalam mu ngi bëgg a bax, te xam ngeen ne fii affaire bi mën naa am lu bari, waaye lëwal bu mel ni lëwal bu la sa doom wala sa soxna toggal kay da ngay ñibbi kay commandé. Ah léegi da ngeen ñuy baal rek ci yi manqué. Waaw, waaye jàpp leen ne ñun ñoo leen amal cant, amal leen gërëm, ndax tiyaaba biñ ci war a am wala yaakaar ko ci ñi ñu dajale li ci seen alal, yéen a ñu ko may, yéen a ñu ko jox. Kon yal na Yàlla fay leen. May daanele nag ñaanal magu dëkk bi, magu dëkk bi, waaw, sunu mag ñi ay bunt yu yaatu lañ ubbi ci lislaam bi. Waaw, bi tuub jotee dugg ci lislaam jot kenn jëkku leen ci, bi ci am pastef am ci pastef jotee itam kenn mënu leen ci. Waaw, la xewoon jamono yooyu nekk diine, ah ñu kenn mënu leen ci woon. Waaw, su ko defee ñoom carte d'identité l'islam ñoom ñoo ñu ko may, ndax ñoo tuub dugg ci lislaam. Kon yal na Yàlla yërëm leen, ku ci nekk fa nga tëdd ci sa bàmmeel yal na la fa ay yërmande Yàlla ak ay leer yu bare bari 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 di la fekk, ak mboolem nag mag yi lislaam yi, magu jullit ñi. Comme ni ko Oustaz Chérif waxee, waxtaan dafa am lu ci nit ñi mën a jël, loo xam ne bu paasee lool rek lu waxtaan wi am solo léegi dañoo toog rek waaye xamal ne déglootuñ la. Looloo tax ñun suñuy waxtaan duñu bëgg muy passé une heure de temps, ndax souvent souvent loolu la nit mën a dékku, déglu ko, teewlu ko. Su paasee loolu rek day bëgg a nekk ci leneen.
Loolu mooy sax su waxtaan wi amee solo, nit ñi jàpp ne ñu ngi cay jariñoo. Moo tax dañu leen di bàyyi li des ci waxtu yi ñu tudd ko Yàlla, ñaan ko, zikr ko, surtout ci heure bi, ci àjjuma bésu heure bi ñaanukaay la, tuddukaayu Yàlla la. Ñu ngi ñaan Yàlla nangul ñu lépp. Dama doon feddali rek kàddu Oustaz Chérif yi ci wuyu si bi, bàyyi kër yi, bàyyi njaboot gi, ñëw wuyu si ñu fii. Yàlla na Yàlla fay leen. Moom it na ngeen xam ne ku am yéene ci dëkk bi la, ku am yéene ci dëkk bi, Oustaz Chérif ku am yéene ci dëkk bi, te utu ci daray àdduna nag. Waaw, loolu moom man mi at yi ma dund ak moom xam naa ko ci moom bu baax a baax a baax. Ñëpp nag yëg-yëg boobu lañ am, waaye moom mii day loolu maa ngi leen koy seereel ci moom. Yal na ko Yàlla defal wér, defal ko mboolem jullit, te eggali ay mébétam ci dëkk bi fii. Ñu ngi taxawal kàddu yi foofu comme ni mu ko waxee, bàyyi leen ngeen waajal ki war a yeesali dem yeesali, te bañ a sori ndax waxtu ndogu bi sore.